Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm. Page TV ëttu soxna yu baax.
Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Nisaa yi, toll ci suñu aaya 86 ni ñu ko waxe woon ci suñu numéro, ñu toll ci 79, muy 79eelu dars ci saar bi. Ñu nekk ci aaya ji nga xam ne ci lañu nekkoon suñu ñeenti dars yi ñu génn yépp, te mooy allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyaama laa rayba fiihi wa man asdaqu min Allahi xadiisan. Ni ñu ko waxee woon rek, ñu toll ci la yajma'annakum ila yawmi alqiyaama, wax gi nga xam ne moom la suñ boroom subhaanahu wa taala wax ne ëllëg danañu dekkil ñun ñëpp, danañu dajale ñun ñëpp ci benn bërëb, àtte suñuy jëf. Loolu doxantoo naa ci ak yéen ñaari dars yoo xam ne ci dekki ak dajeeg sunu boroom ci lañ ko def. Ñu ngi woon ci tolluwaay bi nga xam ne ci la jaam ñi dekkee ci njàqare ak jàq ak jaaxle, ba kenn ku nekk teg njëxam di daw. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nun yuxnihi. Kenn ku nekk jaaxle di daw ngir bëgg a mucc ak daw ku ko topp àq, ba ñoom ñëpp nañu daanoo ne lasar. Sun boroom amal malaayika yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñëw ngir dajale leen ci benn béréb. Foofee la sun boroom di wax naan la yajma'annakum ila yawmil qiyaama, la yajma'annakum ila yawmil qiyaama. Te baat boobu sun boroom wax boole na ci ñaari araf yuy feddali, mooy laam gi njëkk ci baat gi ak noon gi, la yajma'annakum ila yawmil qiyaama, ngir ñor gum ko ñor, ngir dëggal gu mu dëggal li muy wax, di leen wan ne lu wér te wóor danaa leen dajale ci benn pàkk, ci benn bërëb, àtte leen, te yéen ñëpp lay doon. Innal awalina wal aaxirin la wax, la majmuuna ila miqaat yawmin maalum. Loolu ëtt boobu lay doon. Malaayika yi keroog lañu dajale nit ñëpp ci benn béréb, ñu def ay sàppe daal di wër nit ñooñu. Jinne yi daal di def ay sàppe daal di leen di wër, ndax ñoom jinne yi ñoom it ñoom ñëpp la ñuy teewal, àtte leen nit ñi àttee doomu aadama yi, ndax ñoom it suñu borom togg na leen jëf. Am na ci ñoom ñu gëm Yàlla, topp Yàlla, ñu war leen fay lu baax. Am na ci ñoom ñoo xam ne ay kàccoor lañ, sawara moo Yàlla ci ñoom, suñu borom war leen koo delloo. Loolu ñoom sax waxal nañ ko seen bopp ci Alquran. Jinne ya gëm Yàlla wax na ne ñun am na ci ñun ñu baax, waaye am na ñu mel na neen, waaye ñun dañoo wóor ne mënuñoo rëcc suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tax na bañ déggee kàddu gëm woote ci Yàlla rek la ñu gëm Yàlla. Wa inna min alsaalihun wa minna duna dalik kunna taraiqa xidadan, waaye wa inna dananna an lan nuhjisa Allaha fi l ardi walan nuhjisahu haraban wa inna lamma samicna alhuda amanna bi fa man yumin bi rabbihi fala yaxaafu baxsan wala rahaqan. Waaye nag wa inna min almuslimun wa min alqaasituun. Ni ñu amee ñu gëm ne lañ amee ñoo xam ne dañoo génn topp. Kon bu keroogee noonee ñu dajale nit ñi, ñu def ay sàppi wër, noonu la leen jinn yi defaate ay sàppi wër leen. Jinn yooyu mboolem bàyyi ma yi dañuy defaat ay sàppi wër leen. Rab yi ngay gis suñ borom amal leen, ñoom ñëpp dañuy def ay sàppi wër leen. Waaw, bis ba de kenn du absent, ñëpp dañuy teew. Wa ma min dabbatin fil ardi wala tairin yatiru bi janaahihi la wax, illa umamun amsalukum maa faratna fil kitaabi min cheyin, waaye suma ila rabbihim lu mu wax yuxsaruun. Waaw, lépp luy dukkat yor bakkan di dund ci kaw suuf rek, suñ borom moo ko bind, ba ci rab yi naaw ci jaww ji sax, rabi géej jéeg, rabi jéeri jéeg, rab jaww ji, lépp ay xeet lañ. Waaye ëllëg yowmal qiyaam suñ borom nee na ñoom ñëpp dana leen pangaale, indi leen ci taxawaayu bis penc. Ba rab yi sax ñoom ci seen diggante dañ leen di àtte. Sëriñ bi mi ngi la ko jàngal ci tasawudu sixaar, xar mi nga xam ne dafa ami béjjën ba mbëkk moroomam sax, ëllëg danañ ko saxali béjjën mu fayu lañ ko mbëkkoon.
Ku dem bay faylante àq ci ay bàyyi ma nag, du fa bàyyi nit. Te ñoom bàyyi ma yooyu nag, malaayka yi danañ defaat ay sàppe wër leen, ndax Sayidna Jibril alayhi salaatu wasalaam ak mboolem malaayka ruuxaaniyaat yi foofee ci béréb boobu la ñuy dekkee. Iblis ak mboolem kuréelu jinne yi sayaatiin yi ca béréb boobu la ñuy dekkee. Moo tax ma ne la suuf soosa du màdda, waaye ruu la, foofa la fa ne ci ruu lañ ko bind. Mboolem malaayika yi nga xam ne suñ borom daf leen a bindoon, dénkoon leen ay mbir ñu di ko taxaw, ñoom malaayika yooyu yëpp dañuy war a rendre compte suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax organisation bay am ca bis ba, malaayika yu bees tàq la Yàlla amal, yoo xam ne ñoom ñoo yore taxawaay boobu, yoo xam ne keroog la leen di Yàlla door a bind, nga xam ne taxawaay bis penc mooy seenub liggéey. Waaye mboolem malaayika yi mu bindoon fii, mboolem juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi, fu fi malaayika nekk ba ci Iblis ak kuréelu jinne seytaane yi, lépp dañuy teew ci taxawaay bis penc, te suñ borom daf leen di laaj. Malaayika yi suñ borom dana leen laaj, danañ am ndam ci lim leen di laaj, ndax laa yaasuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna ma yumaruun. Waaye comme dénkoon na leen mbir rek, danañ rendre compte. Moo tax nit ñi dañuy wër, jinne yi wër, bàyyi may wër, malaayika yi wëraat leen, def ay sàppi ba ci Iblis ak kuréelu jinne yi seyaatiin yi. Malaayika yooyu nag dooru leen a wëraat, nga xam ne ñoom kenn du rëcc. Waaye dekkin la woo xam ne nag danañu wuute lool ci ay melokaan ni ñuy dekkee, ndax am na ñoo xam ne suñu dekkee ci melokaan yu taaru yoo xam ne ku leen gis rek xam ne ñuy texe ngay gis, ñoom ci la ñuy dekkee. Am na ñoo xam ne bu ñu dekkee dañuy yore melokaan ay koddaay yu rafet yu jot, dañuy sol mbubb, sol tubéy, soli dàll, ba ci ki nga xam ne dafa fonkoon ci àdduna, bëggoon mbaxana baa mu bëgg kaala sax, loola dana ko tegaat ci kaw boppam. Koddaay lu jot sëkk la ñuy amee. Waaye dana am ñoo xam ne danañu rafle lool. Am na ñoo xam ne sax danañu am mbubb ak tubéy, waaye duñu am luñ teg ci seen bopp. Am ñoo xam ne danañ am mbubb ak tubéy, waaye duñu am luñ teg seen bopp, duñu am dàll yu ñu sol, tànku neen la ñuy def. Loolu nag lu ci ne daa am lu koy waral. Ka nga gis mu sol mbubb, sol tubéy te solu ci dàll, am na lu ko xañi dàll, loo xam ne sabab la woon ci kaw suuf ba mu doon jëf. Am ñoo xam ne sax mbubb ak tubéy bu mat duñ ko yor, dañuy sol mbubb rek waaye duñ sol tubéy. Am ñoo xam ne tubéy rek la ñuy sol waaye duñ sol mbubb, duñ soli dàll, duñ sol mbaxana. Am ñoo xam ne tubéy ji ñu sol sax ju gàtt gàtt lay doon, ba am ci ñoo xam ne sax ñoom far dara du leen wër, yaramu neen la ñuy def. Ba bëy yi ci seen ginnaaw, jur gi nekk ci seen ginnaaw di leen reetaan. Waaw, jur googu ñu amalaat foofu nga ñu nekk foofu itam, loolu ba léegi itam xamal ne ba léegi du màdd, waaye ci ruu la ko suñu borom bind. Newoon naa la foofa la fa nekk lépp ruu la, waaye du tee ay garab mën na faa am, ak jur mën na faa am, ay nit mën nañ faa am, waaye lépp rek ci ruu la. Waaye du tee bëy yooyu dañuy ree doomu aadama yi, ñi nga xam ne dañoo def yaramu neen, naan leen ba ngeen nekkee ci àdduna ku ci rafale rek naan maa ngi ne fang ne bëy, damaa rafle ne bëy, di ñu saboote. Tey nag ñun ñu ngi nii lu bon bon suñu geen lu mu gàtt gàtt yor nañu geen. Tey nag yéen dara waru leen, dañ leen di reetaan. Waaye ñoom ñëpp ay sëngéem, boole jàq ak tiit. Falaa tasmahu illa hamzan. Hams mooy onk gu suufe, wala nga ne noyyi, noyyi, noyyi. Bu nit tiitee noyyeem gi ni ngay dégg muy noyyi. Waaw. Laa yatakallamuun illa man asina lahu rahman, te kenn suñu faa ñeppi gémmiñam di wax. Nga xam ne bu keroogee noonu ma ko waxee woon, nga xam ne am na ñoo xam ne foofa lañ leen di saxale ay laaf ba ñu dekkee rek ñu dem aljanna. Noonu it la amee ñoo xam ne foofe ca taxawaay bis pénc fa ñu taxaw rek, fa la lu mel ne ay baati giléem, ay jëmm yu doy waar yu suñ borom sàkk, yoo xam ne baat bi baat bu gudd lay amee, boo xam ne jëmm ji sax doo ko gis. Baat bi muy yuutu ci biir doomu aadama di sëq ay jëmm di sànni sawara. Nga xam ne ñooñu duñ fa toog sax ñu di leen àtte, ndax seen lépp lu ñaaw la. Suñ borom muñulu leen sax ñuy xaar taxawaay bis pénc, waaye lu mel ne baati giléem moo ñëw di leen sëq di sànni ci biir sawara. Na nga xamee ne am na ñoo xam ne foofa lañ saxee laaf dem aljanna. Ñi nga xam ne nag dañ leen daal di wax yéen dem leen rek aljanna, ñu saxi laaf dem, xaaruñ fa dara ginnaaw seenu gëm Yàlla ak seenu topp Yàlla. Bokk na ci la leen ko may nangoo sonn ci seen moroom doomu aadama, nangoo liggéeyal doomu aadama yi ci kaw suuf te jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek tax. Ñi daan dimbalanteeg seen moroomi doomu aadama ñooñu ginnaaw seenu gëm Yàlla ak seenu topp la Yàlla, ñooñu ñoom ñooy am loolu. Sëriñ bi mi ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan, nee na bu ëllëgee ba bis penc ba, ba lépp teew, ba ñu jël siraat gàll ca sawara, ba nit ñi nekk ci jànkonteeg jafe-jafe yi ak coono yi, dana am ku woote Ci kàddu ndigalul suñ boroom subhaanahu wa taala: ayna ahlul xidma? Wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal wara jawaawal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrihin. Lu ñuy wax bi an yuqaala lahumu imdul janna bi xayri mixnatin wa xayri fitna faxdimhum turran li wàccillaahi faqat bila manin wala tanaahi. Teg ci wax ne wa kullu wa kun li nu mu ko waxeeti, wa kun li kulli ma yasuu muxfiya. Waaw kay, wa kullama yasuruhum kun mubdiya wa kullu man waafaaka lijtidaayi fabzut alayhi mataral ataayi in kunta zaqinan wala taxtakir maalan ila gadin li xawfi darari li annahu subhanahu wa taala huwa allazi ataaka daaka almaala fa aysuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jalla xalafa. Noonu la ko waxee de. Sëriñ bi nee na bu ëllëgee ba nit ñi nekk ca tartar yooya, ba nekk ca njàqare yooyu ak tiis yooya, am na ñoo xam ne foofee suñ borom dana leen fa sowe, génne leen fa, yóbbu leen aljanna ci lu dul ñuy xaar matuk taxawaay bis pénc. Nee na malaayika mooy woote ci ndigalul suñu borom ne ayna ahlul xidma lil muslimina, ana ñi nga xam ne dañ daan liggéeyal seen mbokki jullit te jëmmi Yàlla rekk tax, ana ñi daan jàppale seeni moroom te jëmmi Yàlla tax. Fa ajaabu ajmain, nee na ñoom ñëpp dañuy daal di wuyu. Foofa du ku ne da ngaa yor saw làmmiñ mu farañ ci ko lu la neex wax, wala nga naan ngay wuyu te kenn woowu la. Ku ci bokkutoon doo mën a wuyu. Laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman, kenn du fa mën a wax lu dul ku ñu wax loo. Ñoom rek ñooy wuyu. Fa yu'maruuna lil jinaani musrihin, ñu digal leen ne leen ci yéen wëy leen ngeen dem aljanna ci lu gaaw. Im dool janna, wëy leen ngeen tàbbi aljanna ci lu dul benn coono wala benn fitna. Bi an yuqaala lahum imdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Sëñ bi daa cee teg daa di soññe ne ko na ngeen farlu bu baax ci jàppalante ci seen biir. Faxdimhum turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Na ngeen góorgóorlu ci jàppalante ci seen biir te bu ngistal tax, bu lenn tax lu dul jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Te lépp loo xamal nit ci lu ñaaw da nga ko ko nëbbal, loo xam ci moom ci lu rafet nga di ko wax. Waaw, wa kulli ma yasuu muxfiya wa kullu ma yasuruhum kun mubdiya. Nee na wa kullu man waafaaka lijtidaay, képp ku ñëw di sàkku ci yow ndimbal, nee na nanga ko jox ba mel ne koy taw ci kawam, bu fekkee ku woomal nga ko Yàlla dénk. Waaye nee na bul nekkee tànkar ñi di denc alal rek jëme ëllëg, ndax suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki la jox alal jojoyu, te soo joxee it moom mooy lay dolliwaat. Li annahu subhaanahu taala huwa allazi aataaka zaaka al maala fa aysuma aksarta fihi talafa li wajhihi aataaka jalla xalafa. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa leerale, alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim. Ñooñu nga xam ne it dañoo dekk rafle ba dara waru leen, wala ñu sol ay kiloot, solu ñu col gu mat, am na ay jëf yu leen ko xañ. Am na jëf yoo xam ne it dana ko maye, dana tax ëllëg yowmal qiyaam boo dekkee suñ boroom dekkil la ci koddaay lu am solo. Bokk na ci ñi nga xam ne fonk nañu sàng seen awra, muy góor muy jigéen. Fonk sàng sa awra di ko nëbb lu am solo la. Ba ñu doon jigéen joo xam ne rek da ngay def foo toll di feeñal sa awra ngir bëgg góor ñi gis la, gis na yow yaa mel noonu. Wala ngay góor goo xam ne foo toll yow itam da ngay génnee sa awra di sol col yi yu doye di, yow it bëgg jigéen ñi gis la rek ba bàyyi la xel. Yooyu dana tax a rafle ëllëg. Bari looy dimbali doomu aadama ci di leen wodd it mën naa tax ëllëg suñu borom wodd la ci taxawaay bis penc boobu. Kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Am sutura ci doomu aadama yi, xamal leen ay mbir yoo xam ne boo ko waxoon seen sutura xawi ko, nga nëbbal leen ko. Loolu dana tax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom nëbbal la say ayib, suturaal la ci bis boobu ba doo ci rafle. Dafa mel ni daal doomu aadama lu muy jëflanteeg moroomum doomu aadama rek, bu ëllëgee suñu borom defal ko ko. Loo defal sa moroomum doomu aadama, suñu borom defal la lu mel noonu ëllëg. Waaye boo di nit ko mul benn sutura, foo toll di xawi sutura yi nit ñi, sa sutura di xawi ko foo toll. Bu keroogee ba ñu dajale jaam ñëpp ci benn béréb, ak jinne yi ak bàyyima yi ak malaayika yi, keroog la sun borom di wàccee jant bi ba mu dox digganteem ak boppi doomu aadama yi lu toll ci 3 meetar, mu tàng lool, ñaq wi sottiku ba ñenn ñi sax seen yur yi bax. Ña nga xam ne nit ñi bon lañ, naru ñoo texe, ñoo ciy gën a sonn ca taxawaay booba.
Bu keroogee ci tàngoor wu tar woowu ak taxawaay bu metti boobu, dana am malaayika yoo xam ne sunu boroom dana leen yebal ñu indi fa lu mel na ay parasol di ko tiimale lenn ci jaam ñi. Malaayika yooyu sunu boroom mi ngi leen bindoon ci leeri sayidina Mikail alayhi salaatu wasalaam. Bu keroogee dana am ay ndawam yoo xam ne ci leeram leen Yàlla bindoon, danañ indi lu mel na ay parasol di ko tiimale lenn ci jaam ñi, muy dox seen digganteeg naaj wi. Waaye kenn ku nekk loola ak la ko ko may. Am na ci ñoo xam ne danañu am ker gu yaatu, am na ñoo xam ne la leen keral seen bopp rek ci la yem, seeni mbagg sax mi ngi yëg tàngooru jant bi. Bokk na ci la nga xam ne nag mën naa tax nit ki am ko ëllëg, nga doon ndaw lu toll ci sa digg doole, jigéen ju am nu mel dikk di la sàkku, bëgg nga may ak moom Yàlla, nga bañ gàntal noonee nga xam ne na la yonent Yàlla Yuusufa desoon defoon. Loolu ñu bari dana leen gaar, ñu bari jaar nañ ci état bu jigéen ne leen xéeta làkk, jigéen wéet ak yow noo xam ne nga moy ak moom wóor na la ne ci yow dong la dese. Loolee nga dumoyu ko gàntal ko, loolu dana tax ëllëg yowmal qiyaam suñ boroom dana la boole ci ñi nga xam ne dana leen keral ci taxawaay bu tàng bii. Wala ngay ndaw loo xam ne ba nga ne bërët di soqi ko rek ci nga saxoon ci jaamu Yàlla, jaaroo ci ndaw, sa dund gépp da nga koo góorgóorlu ci lu baax, ëllëg da nga bokk ci ñi nga xam ne suñ boroom dana leen keral. Kon góorgóorlu baax na lool. Bu keroogee la ñuy ñori kiiraayul aras, keroog la ñuy ñori kiiraayul aras, li Alxuraan naan: wa jaa rabbuka wal malaku safan safan wa jia yawma isin bi jahannam. Bu keroogee jaam ñi dana ci am ñoo xam ne danañ am tawfeexi janloog jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala, am na ñoo xam ne danañ xam ne Yàlla teew na, waaye amuñu tawfeex yi mën a gis suñ borom, te ñooñee koy gis tam ci kemtalaay melawum leen feeñoo rek. Bu keroogee la ñuy ñori kiiraayul sawara, nit ñi di janloog moom, sawara di tëb di dal ngir yàkkamte mooykati Yàlla yi di féqu, malaayika téye ko ci ay ceen yu diis yu am doole, waaye teewul mi ngi tëb di dal ngir yàkkamte mooykati Yàlla yi. Bu keroogee la géej gi di fuur di buusu ak ay duusam yu tàng jër bay wàcc si ci tànki doomu aadama yi fi ñu taxaw, wa isal bihaaru sujjarat. Bu keroogee waxoon naa ne foofa am na géej, loolu lépp am na ca béréb ba. Bu keroogee géej gi day sànni ay duusam ba ndox mi di ñëw ci tànk nit ñee ko dellu ngir yàkkamti moykati Yàlla yi nga xam ne mooy Yàlla lañ nekke woon ci kaw suuf. Nga xam ne kiiraayal sawara loolu ak géej googu, kiiraay yooyu sax la njëkk a ñori ba mbir yi gën a tar ba gën a tàng lool, ci la kiiraayal aras door a ñori ko, jaam ñi lenn ci ñoom janloog jëmmi suñ boroom ca kem melokaan wa mu leen feeñoo ak ña ko gis. Loolu mooy wa jaa rabbuka wal malaku safan safan jooju ma wax. Bu keroogee la suñ boroom di jàng suuratu Rahmaan, jàng gi suuratu Rahmaan ngir lan? Mel ni kuy wan doomu aadama mbooleem lim ko defal ci ay teraanga, lim ko wan, lim ko defal ci ay teraanga, Yàlla mi ko defal lool, ndax Yàlla nag mu wëlbati ko di moy Yàlla moom, wala mu di ko digal muy bañ. Ndax kooku Yàlla war na ko digal muy bañ, wala war na ko tere ba noppi muy dëgër bopp di dem ci la ko Yàllay tere? Moo tax keroog la suñu boroom di jàng Arrahman, allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayaan, alchamsu walxamaru bi xusbaan, wannajmu walshajaru yasjudaan, wassamaa rafaaha wa wadaa almizaan, allaa tatxaw fi lmizaan, wa aqimu lwasna bilqisti wala tuxsiru lmizaan, wal arda wadaaha lil anaam, fiha faakihatun wa naxlu zaatu l akmaam, walxabbu zul xasfi wa rayhaan. Mu ne fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaani. Ana ban ci xéewal Yàlla yim doon xéewali ngeen di weddi? Weddi xéewaluk suñ boroom mooy ñàkk jëflanteeg njekk li Yàlla jëflanteeg yow. Suñ boroom teral la, jox la li nga soxla lépp, ba noppi digal la nga lànk. Xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar wa xalaqal jaana min maarijin min naar. Kon fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaan. Kooku ndax war ngeen koo moy? Kooku nga xam ne rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni, fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaan. Marajal bahrayni yaltaqiyaani, baynahuma barzaqun laa yabqiyaani, fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaan. Kooku nga xam ne yaxruju minhuma lu'lu wal marjaan, fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaan. Teraanga yim defal doomu aadama yëpp, doomu aadama gisu ko. Kooku nga xam ne walahul jawaari al munshaatu fi l bahri kal a'laam, fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaan. Bu keroogee ba sun borom jàng suuratu Rahmaan, malaayika ci des ñoom it dañuy xaacu, dañuy xaacu ba mel ni ku daanu ab jël, Di jàng ay ayatul quraan yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci jàjji doomu aadama yi. Aaya bu mel ne yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal karim, dana am malaayka yu bari yoo xam ne danañ juuru di wax aaya boobu. Yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal karim, yow doomu aadama, ana lan moo la war ci sa borom bu tedd bi la defal lii? Allazi xalaqaka fa sawaaka fa Waaw, muy tolluwaay bu doy waar rek boo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dana ci wàqanteeg doomu aadama, wan ko bu baax fi mu jaar ak moom ak la yelloon ci mu joonoon koo jëflanteeg moom. Loola mel ne lu daaneel malaayika yi, ñoom it ñuy jàng ay ayatul quraan ngir seedeel doomu aadama ni li leen seen borom wax dëgg la, luy teraanga defal na leen ko. Wa laqad karramna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Yaa ayuha al insaan maa garraka bi rabbika alkarim allasi Egsi nañ fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi. Xam naa buñ ci dellusiwaatee rek, insha allahu taala,